Fonk barab bi ak wormaal ko moo tax mboolem taalibe yi ku ci dugg ci jumaay Tuubaa ju mag ji doo sol ay dàll, tànku neen ngay def wala nga sol ay kawas. Yenn waxtu yi nag naaj wi day tàng lool, ba tax na karo yi boo ciy dox tàngoor wu jéggi dayo moom moo ciy bàyyeekoo. Ba ñu fiy dugg dañu koy yëg bu baax a baax. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides fas yéene soppi karo yi, def ci yeneeni karo yu yees yoo xam ne mën nga ci dox waxtu wu nekk te du tàng.
Bunt yi nga xam ne ci la ñuy duggee ci jumaa ji, nga xam ne dafa laajoon yeesal, ndax léeg-léeg tàngoor rek yu mel noonu ci nekk, kilifa yi ñeewante ci taalibe yi amoon yéene soppi ko. Kon loolu moo waral ñu tàmbali liggéey bi, waaye nag des na ko gën a yaatal ci yeneen anam. Cheikh Amadou Bachir nag joxoon ma ci ndigal, boole ma ak sëñ Moustapha Kébé, moom mi nga xam ne moo fi teewal njabootu waa kër waa Njuga Kébé, famille Njuga Kébé yëpp. Yàlla ko sama borom dolli njëggal ak yërmande. Yàlla dogal moom it lu mu fi bàyyi woon, ay karo yu yàgg yu mu fi bàyyi woon, nga xam ne ca palais ba la jëme woon, palais ba ñuy wax palais Njuga Kébé. Loolu ko taxoon a jóg ca jamono boobu. Yàlla dogal boobu ba léegi karo yaa nga fa, waaye kon sunu borom booba dogal na ne karo yooyu ci jumaa ji la jëm si. Waaw kon.
Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Abdul Xaadir moo fi teewaloon Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Sëriñ Bassirou ci ndorteel liggéey bi. Mu ànd koog waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ni ñooy saytu lépp lu jëm ci jumaay Tuubaa ju mag ji. Sëriñ bi leeral na yéene gi nga xam ni Sëriñ Mountakha Mbacké moom Sëriñ Bassirou am na ko ci jumaay Tuubaa ju mag ji.
Kon nag liggéey bi ñu tàmbali tey, liggéey la boo xam liggéey bu am solo la, ndax karo yi xam ngeen ne ñaari karo du ko seex, am na ci karo yu weex balaa karo am ci boo xam granit la. Granit nag karo bu seer la, ci gën a seer la bokk sax, waaye day tàng. Boo demoon Madina sax am na fa, waaye dañ ko mujj dindi ca fa ca gën a bari, ndax karo bu seer la, waaye ñaar li ci ëpp ci biir lañ koy jëfandikoo, foo xam ne aw tàngoor du fa agsi. Bu dee tàng day téye tàngoor boobu nit ñi duñu fi mën a jaar. Moo tax penku bi ci jamono Sëriñ Sidi Muxtaar lañ ko soppoon, defoon ko comme nii, ndax bii Alxaaji Jokke moo ko fi njëkk a def, ndax karo la bu seer boo xam ne ci gën a seer ci àdduna la bokk. Waaye dama boo fi masaan jaar ñu sëlmal ajjuma, léeg da ngay yërëm nit ñi, da ngay gis nit ak pëstéef musum bi dàllam ndox ba ci àgg nga gis ne mënatu koo dékku ndax tàngooru métti. Sama classe yi nga xam teel nañ koo xam sax ay kawas lañu yóbbaale, waaye xëy na ñëpp tolloowuñu ay yëg-yëg. Te Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké, dégg naa ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu wax na ne sori dàll ci penku bi bari na lu nit ñàkk te mu ko xañ. Moo taxoon sax mu baare ko ne ba maa ko defaroon ci yooyu jamono ba nangatul ko fa jaar ngir bañ nit ñi di fa sori dàll. Kon nag liggéey bi moom, jumaa ji moom ndigalu Sëriñ Tuubaa la, mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li ko gënoon a ñor it nag daali ci wax ci lu bari, ndax bu àggee ci ne bu ngeen ko defutoon malaayika yi def ko, kon loolu moom lu sotti la ba noppi.
Liggéey bi nag waa kër El Hadji Babacar Kébé, ñu gën koo xam ci Njuga Kébé, ñoom ñoo ko sasoo, fas yéene ko liggéey ba mu àgg.
Ci sëñ Moustapha Kébé nee na moom amul kàddu yum sànni, kàddoom mooy sa kàddu dugg na ci biir. Nee na xanaa dañuy sant rek, cant koo xamante ne ni am na fa mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax bu Alaaji Njuga Kebe daan jëfal sëriñ bi dem ba am 40 at ginnaawam, ab liggéeyam ñëwaat duggaat ci biir liggéeyub sëriñ bi, nee na day war ne loolu kat liggéey ba sëriñ bi nangu na ko, ndax mënan nañ koo bëgg te duñ ci am ndigal, mënan nañ ci am ndigal tamit te du jàppandi, waaye ñaar yëpp nag daje fi, bëgg gi am na, ndigal li am na. Kon nee na ñu ngi sant sëriñ bi bu baax, di sant cant googu nga jotal ko sëriñ bi. Sëñ Moustapha nee na moom benn kàddu rek la ci am loo xam ne da koy dugal ci sa wax gi di ko seere, ndax nee na Alaaji Njuga Kebe bi mu tukkee dem Baxdaad, dem siyaara ji barabu Seydina Aliyun karamallahu wajhahu, nee na ñam àndaloon daf ci am ko gis benn làmp boo xam ne lépp day or. Nee na muy yéem làmp ba, nee na Alaaji Njuga ne ko ci yow day xamoo li ngay wax daanaka rek.
Daan ne ko suñu waaji ya Tuubaa day, kii am na fi 1000 at am làmp bi, bàyyil ba suñu waaji am 1000 at fa mu tëdd. Waxuma ab làmp waaye barab bépp lépp or lay doon. Jumaa jëpp or lay doon. Waaw, nee na noonu la ko waxee woon. Nee na kon nag lii ni nga ko waxee léegi rek loolu lay dëggal. Nee na di la ñaanal bu baax a baax sa taxawaay yi, ndax nee na bala sëñ bi boole ñoom ak léegi lépp ci soññ ak ki taxawu boole leen ak sëñ Maam Thierno bañ def lépp ba di ko tàmbali tey. Suñ borom yow tamit kàttanal la, dëgëral la, ndax sa taxawaay yoon yëpp rafetlu nañ ko, taalibe yëpp rafetlu nañ ko.
Waa kër El Hadji Ndiouga Kébé yi nga xam ni ñoo sasoo bi la liggéey, fas yéene ko liggéey ba mu àgg, sëriñ bi sant na leen bu baax a baax ci seenub yéene ak seenub jëf, waaye santaale seen waajur wi nga xam ni ay jëfam ci jumaay Tuubaa ju mag ji ba léegi mi ngi fi des.
Ñoom ñii nag seen waajur am tawféex te Sëñ Abdul Ahad ku ko xam ku ne xam ne ku mënoon a segg mbir la, ndax dalaa wax naan mbañum yoon wi mooy tàllal sa loxo ku dul Yàlla, mooy mbañum yoon wi. Moddu yadi li xayrihi indi junoon wa qaada li xayral xalaal wal funoon. Moo tax bari waa ne ko mos a dikk ci dëkk bi fee def dara waaye daw ko nangu. Moom nag mayoon na ko mu liggéey ci jumaa ji, liggéey na fi liggéey bu bari bari, ndax naa ci nettali benn kéemaan, ndax Cheikh Mamadou Fadel bi liggéey bi àggee ba jumaa ji àgg, ndax moom danaa laaj Sëriñ Tuubaa ndigal, waxtu ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal. Soxna Aminta Bousso la ko daa jaarale ay lettres yu mu ko daa bind. Ba sëñ bi tàmbalee jumaa ji nag woo leen moom ak si Cheikh Mamadou Moustapha magam ju tedd ja ak sëñ Massamba ak ñam leen boole loon. Cheikh Ibrahima Faty moo doon jëwriñ ji liggéey bi ak Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa Diène moo doon taxaw jumaa Njaaréem ji moom, waaye ci la bokkoon. Sëñ bi ne ko sama liggéey boobee na nga fexe ba ku ñëw na la ca fekk, ku dem na la ca bàyyi. Na nga fexe ba ndigal li ma daan laaj itam, na nga fexe bu la ca kenn man. Moo tax mu def ko yitte. Sëñ Baara mos na maa dégg muy nett décompte yi ñu def, yi ñu daa def nii sax, bu ko daa joxe, moo ko daa toppal boppam. Xaalis bi sax dafa daa yëkkati di ci fas. Nga xam liggéey jumaa yi ni mu yore sëñ bi. Kon bi liggéey bi àggee daa jàkkaarloo sëñ bi ne ko fii leen toll ak yow, ndax fi la suñ doole toll. Waaye buñ ko mënoon ñu def ko or. Moo tax ñu bari biñ déggee ñu ne El Hadj Ndiouga def na or ci barabu Sëñ Tuubaa, ña fekkoon waxe Sëñ Fallu ja, ñoo xam ne baatin boobu mu ak sewat. Kon liggéey bi ngeen tàmbalaat yéen njabootam yi, te Yàlla def ren la am 40 at. Kon loolu tawfeex la, te mu jëmee woon ko ci liggéey Sëñ Tuubaa. Yéen itam ginnaaw bi ngeen jël ko def ko addi ki fi nekk Sëñ Tuubaa, mu ne fi ba léegi ni Yàlla dogal mu dem ba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko commande ngeen war koo jënd, mu tombeeg seen xalaat. Kon loolu tawfeex la, ak day mel ne payug Sëñ Tuubaa la rek. Xasida gi ma Sëñ Afe jox, xam naa dinaa leen ko jox ngeen tasaare ko. Dañ ko ko jox léegi mu joxaat ma ko, waaye boo xoolee ba ci biir najzil muhsiniina la ko Sëñ Tuubaa tënke. Te gis nga yaxdimuhu fuaadu minni wal yadu ilal jinaani wa hudahu al afyadu. Loolu rek firnde la Sëñ Tuubaa moom dara nekkul sut fa, lu mu doon rek lu mu waajal la. Kon nag yéen itam liggéey gam liggéey la Sëñ Tuubaa rek moo rogalaat ci yéen ba tawfeex ji ngeen am def ko, ndax ay liggéey la yu bari yoo xam ne sëñ bi war na ko fi defal boppam ci jumaa ji. Ndax gis ngeen ne parasol yi, gis ngeen ni mu mel, waaye sëñ bi moom xam ngeen ne université dafa nekkoon liggéey bu rëy bu neexutoon boole ak lenn. Moo tax ndegam cet na nag, am na yeneen liggéey yoo xam ne war na ko fi àggale te ñu ngi ci. Waaye lii moom Yàlla def na ñoom ñu am tawfeex tàmbalee ko laata sëñ bi def liggéey boppam bi. Donte def na ci lu bari nag, ndax xuba yi yëpp moo ko àggale, boo ko doon xool ëpp na sax 1 milliard. Waaye liggéey décoration day moo mel noonu, day seer te doo ko mën a xam. Kon ñu ngi sant bu baax di leen ñaanal yéen sëñ Moussa, di leen yóbbante ñëw ci sa njaboot gépp, mboolem ngeen ko àndal, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ngeen jëf ko, mu tàbbal ko ci liggéey ba seen waajur yi ci liggéey ba Sëriñ Tuubaa ci nekkam, tuyaa ba jaay lépp fekk ko fa, te yéen itam ngeen bokk ca ak ñun ñi ko fekk ñëpp ak bépp taalibe ak bépp jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Fu ñu toll ñuy nemmi ko loo xam ne lu ci war a yokk la, ni ñu ko xamee jumaa moom ndegam jenn jumaa mu dul ak rawatina jumaa Sëñ Tuubaa ji nga xam ne murit yi fu ñu toll seen yéene fekk defuñ ko or duñu am jàmm. Te jamono mën naa dox ba lu ci bari doon ko, ndax sëñ moom mbiram moo dem noonu. Di ñaan naal yi nga xam ne moom leen naal mu àggale ko ni mu gënee,
Di ci am yaakaar bu baax, ndax ñii nga xam ne Yàlla dogal ñu tabi seen loxo tey, kenn du la guleet, ndax ay wantaate képp raj ñu ko moo koy def ci jumaa ji, moo defee décoration bi ci biir ak yu baree bari yoo xam ne gannaaw buñ ko jullee daal moo ci njëkk a dugalaat loxoom ba lu bari moo ko ci taaral. Kon ñu ñaan moo tax moom dool yërmandeem, dool leeram, wanal ko sëriñ ba Cheikhul Khadim. Ñaan njabootam gi fi bàyyi tamit suñu borom teg ci loxo ba lépp lu mu yéene woon a def, ñu defal ko ko ni mu ko ba def seen wàllu bopp.
Liggéey bi nag ñoo ngi ko fas yéene door ci samedi bi dëppoog le 11 mai 2024. Lépp yemb na, mboolem karo yi ak li nga xam ne moom moo ci aajowu ngir defaree ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Lépp nag ñu ànd kook sëriñ Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Moustapha Bassirou mi nga xam ni sëriñ bi moom la dénk lépp lu jëm ci saytu gi ak taxawu liggéey bi ba keroog muy àgg.